Dama toog bés gis benn mbokk, ma ni ko yaa ngi mel ni danga songoon. Mu ni ma parce que defatuma dara. Ma ni ko moo ne yow kenn jëkku la ci Senghor. Mu ni ma waaw, mais il m'a laissé tomber. Ma dal di bàyyi noonu. Bi ma gisee Senghor, ma ni ko am nga fi wëllëre woo xam ni de dafa mel ni danga ko bàyyi gannaaw. Mu ni ma kan la? Ma wax ko ko. Mu ni ma kenn dafa mënul compter ci moom moo tax. Bi ma ko gisee, ma ni ko bu ma nëbb, wax ma lu xew. Mu ni ma dañu commencé di liggéey bu nga xam ni du liggéey bu jub, ndax dañ nu ñaan ñetti kilifa ñu wàññi seen doole te bu ñu ko yëg, te kenn ki jigéen la, te ñun mën nañu def loolu mu jëm ci góor, waaye mënuñu ko def mu jëm ci jigéen. Ma ni ko wax ma seen tur. Mu ni ma kii Ibrahima Seydou Ndaw la tudd ca Kaolack, nee ñu nañu wàññi dooleem. Mu ni ma kii Serigne Diw la tudd, nee ñu nañu wàññi dooleem. Mu ni ma kii Caroline Faye la tudd ca Mbuur, ni nañu wàññi dooleem. Mu ni ma def nañu liggéey bi, wante mu ni ma xam nga Karo du bàyyi boppam kenn di ko lor. Mu ni ma te Ibrahima Seydou Ndaw it du bàyyi boppam kenn di ko lor. Mu ni ma waaye sëriñ bi nag buggul wax situation ndax ruus na ko, waaye ñu ngi koy lor de. Ma ni ko baax na. Yàlla àtte, réaction Ibrahima tax lañu bëggoon amuñu ko. Moom it mu informé Caroline Faye, mooy jabaru Demba Diop ca Mbuur, sama wëllëre la woon, Yàlla xam na ko, lu nekk la ma daan yónnee ci moom Caro. Xam nga yu mel noonu ci administration baaxul, parce que dalal ci kaw ku la tooñ, waaye bul dal ci kaw ku la tooñul. Ah, waxuma la jariñoo doole nit ba noppi ne xam naa ni kii borom doole la, naa nag rey doole ji, kooku baaxul, kenn du ko def.